Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéenee ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Xam ngeen ni yóbbalu bis bi ñu ngi woon ci baabu nikaa, te ñu duggoon ci bunt bi ñuy wax ak talaax, fase. Ñu ñëwoon ci xeetu fase yi nga xamee ne am nañ, muy fase mi nga xamee ne dañ koy tuddee fase mi nga xam ne mën nga koo fayle, nga xam ne mii dañ naan la mën nga koo fayle, te mooy fase mi nga xam ne danga koo teg ci sunna, fase ko benn yoon, muy iddawu avant iddawu ji jeex, bu la neexee nga jëli ko. Ak fase mi nga xamee ni bàyyi na la, dafa focc, mooy boobu nag buñ ko waxee mooy fase mi nga waroon a mën a fayle, fayle woo ko, toog ba idda ja jeex. Kon boobaa dañ koy tudde bàyyi na, mooy fase moomu maanaam beneen takk bu yees rek moo ci mën a amaat. Ak fase moo xam ne nii maanaam dafa dog, seen diggante dog na, jeex na, te mooy fase moo xam ne nii danga kaa fase ñetti yoon, boobu moom kaneen rek moo koy mën a jëlaat, nga door koo jëlaat. Kon ñetti xeeti fase yooyu yëpp am nañ: fase moo mën a fayle, ak moo xam ni bàyyi na la, ak moo xam ni batala, dog na, comme ni nga xamee ni noonu lañ ko leerale. Fase nag am na fase moo xam ne nii danga koy aj ci mbir, danga koy aj ci mbir. Wax sa soxna kat ne ko yow kat fase naa la su fekkee ne danga génn kër gi. Kon fase ma yaa ngi ko aj ci mu génn kër gi. Kon saa yu génnee kër gi rek fase mooma day tàbbi. Wala nga ne ko kat boo fi amee nangami nangami doom fase naa la, ñetti doom wala ñaari doom, wala boo fi amee doom ju góor wala doom ju jigéen, kon aj nga ko ci loolu. Kon saa yu amee doom jooju rek wala nombre doom yooyu nga waxoon rek, kon fase mooma day daal di tàbbi. Kon wax sa jabar boo génnee kër gi fase naa la, wala boo waxee nangam fase naa la, mu wax ko ba pare nag, kon boobaa fase ba day daal di tàbbi. Yow kay yaa koy yaay deltuwaat ginnaaw rek faylewaat ko, waaye day daal tàbbi. Te loolu bari na ñu koy wax te duñ ko bàyyi xel. Boo demee nangam day xamal ne sama diggante yow jeex na, mu def loola ba pare nag nga mel ni ku fàtte loola, fekk nag diggante ba jeex na te yow bàyyi woo ko xel, te amaatoo benn yéene ne fas yéene ngaa jëlaat sa soxna si. Loolu ab jullit da ko war di moytandiku, di bañ a wax. Mu wax soxnaam ne ko in xarajti minal mansili fa anta taalixun, aw in walat bintan fa anta taalixun. Kon boobaa fase mooma du mën a amagun illa isaa xarajat minal mansili aw waladat bintan. Kon fase moom jamono ya nga ko waxee fase ma moom amagut, waaye saa yu génnee kër ga rek fase ma am na. Ak wax gi nga ko wax ne ko saa yoo fi amee doom ji jigéen rek fase mi am na, kon boobaa fase moom day daal di tàbbi. Beneen ba ca des mooy lu ñu tuddee at-taxyiir ak wa tamliik, mooy nga tànnloo sa soxna wala nga moom loo ko, tànnloo ko wala nga moom loo ko. Tànnloo ko mooy mbir mi kat tànnloo naa la, benn nga sax ànd ak man, wala nga benn nga tàqali ko ànd ak man. Yow daal yaay seet, yaay tànn lu la gënal, nga sax ànd ak man wala nga tàqali ko, loo tànn rek baax na. Boobaa bu fekkee soxna sa dafa tànn am fase, boobaa am fase lay doon. Bu tànnee ne man kat damay daal dem, boobaa fase day daal di am. Yow tuddoo fase mi, waaye danga kaa wax ne ko kat yow yaay xool, yaay tànn tàqale ko ak man wala yaay tànn des ak man. Kon boobaa fa in ixtaarat at-talaaxu, boobaa talaxat, boobaa fase man day daal di fasewu.
Wax nañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam tànnloo na ay soxnaam ñu tàqale ko moom wala ñu des ànd ak moom. Beneen bi ci des mooy li ñu tuddee atamlik, mooy moom loo ko ne ko daal mbir mi mi ngi ci say loxo, mbir mi daal mi ngi ci say loxo, yaa moom sam fase. Maanaam mel ne da ko jox ne ko yaa ko moom, xam nga ku góor moom am fase, waaye danga kaa jox ne ko fase mi nag yow yaa ko moom, yaa ko moom. Kon boobaa mooy bu waxee ni day fasewu, ndax xës nga ko ba jox, mooy bu waxee ni moom day fasewu, day daal di fasewu. Waaye fase bu demee nag benn fase lay doon, ba noppi fase moomu mënees na koo def, mënees na koo fayle, mënees na koo fayle. Kon loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi ci des dana daga nit ci am fase, maanaam nit ki délégué ko kenn, wax, maanaam bu ko munta wax mu wax loo ko kenn, wala moom mu jël ab leetar bind ko ci, moo xam bu fekkee li xew léegi la da ko bind message, wala mu bind ko ci, moo xam mu envoyé ko ab vocal ba mu dégg ko, du tee fase moom day daal di tàbbi bu wóoree ni moom la. Bu fekkee soppiwuñ baatam, mbind maat wóor na ni moom la, boobaa fase ba day daal di tàbbi. Boobaa bu bindee, bu soxna sa jotee ca leetar ba ba jàng ko ba mu wóor na ko lii moom la, fase moom day daal di am. Bu fekkee da ko délégué kenn, wax ko kenn ne ko bu àggee nga wax ko soxna sa te mu wóor na moo ko wax it, boobaa day daal di tàbbi. Kon loola ñu daal di koy bàyyi xel bu baax a baax. Dana araam nag ci ab jullit muy wax soxnaam naan ko yow day araam nga ma, araam nga ma. Maanaam bu ko yéenee fase, bëgg koo fase ba pare wax ko naan ko bis ni ki tey day araam nga ma, loolu day araam ci ab jullit mu di ko wax soxnaam. Bu ko bëggee fase rek na ko daal di fase, waaye bu mu ko wax naan ko araam nga ma, ndax loolu bu boobaa yoon da koy teg ay daan, bis bu bëggaatee jot ci soxnaam soosu faaw mu kafaara. Loolu daanaka xeetu li ñu tuddee as-sihaar moom lay doon. Kon loolu day araamit nit ki bu bëggee fase soxnaam mu di ko wax naan ko yow araam nga ma, waaye bu ko bëggee fase na ko daal di fase rek te bañ caa wax baat boobu, te bañ caa wax baat boobu. Kon bu ko defee lii leen la indiloon ba léegi ñu ngi ci buntu fase boobu, dinañ ci leeral ay tomb yu bare bari. Ñu ngi jégglu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.